Salut chers internautes, di am mbégte ak contentement comme ni ma koy waxee say su ne, di leen dalal, di leen dalalati ci seen biir émission Au Calme. Au Calme nag ba tey, comme ni mu koy defee say su ne, day daal di doxantu rek seeti ndaanaan. Tey nag ki ñu seeti, nee naa la du gan ci biir kër gi, waaye moom it du gan ci man, ndax sama yaayu bopp la, di sama xarit, di nit ku baax, di ndaanaan, di artiste comédienne bu mag a mag a mag. Nee naa la jamono ji raar na ci série yi nga xam ne ñu ngi koy tourné fii te moom bokk ci. Dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu xam kan lañu dalal tey.
Waaw, asalaamaaleykum Nabou, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Joyeux anniversaire laay njëkkee, la reine du 14 novembre.
Waaw, maa ngi nii.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, seen yéeguwaay, di nuyu Sénégal yi yëpp. Waaw.
Maman Ndeye Fall, démb nga doon fêter sa anniversaire. Muy lu rëy, noo ko fêtee démb?
Waa, démb neex na trop ci man, wax dëgg Yàlla, sama njaboot, sama doom yi. Ñu ma defal surprise bu mag a mag a mag. Dañ ma ne damaa dem sama kër, dañu xaar ma toog fi ba mu ngoon, ma ne xaaral ma dem sama kër dem sangu ñëwaat. Mu ñëw fekk ñu dégg war décorer kër gi, indi gâteau yi, indi yëpp.
Macha Allah.
Indi ma ko taggal nag sëñ Babacar ak yonent bi ma gën a kontaan nag.
Ndeysaan.
Sama njaboot gi ñoo def lépp lépp lépp, sama rakk ak samay waa kër yëpp. Yëguma si dara, man daal surprise bu mag démb moom laa xam.
Mais fi mu ne ni poche yi diis na, cadeau yi ñëw nañ.
Non, aju ma woon kenn cadeau sax, dama ne woon.
Cadeau yi ñëw nañ.
À la rek. Comme sama doom bi, sama taaw bi. Maa ngi koy ñaanal bi mu làkk ko yàggul.
Ndeysaan.
Mu ngi doog a am 8 mois, ma ne dama fa def benn xumb xumb ma dara, damay bàyyi rek. Ñu ñaanal ko bi beneen yoon daal. Loolu moo tax.
Dëgg la.
Waaw.
Ci biir loolu nag la ñuy daal di débuté li nga xam ne nag waxtaan bi mu nax mbokk internet Seneweb TV ñëpp a ngi toog di daal di xaar li ni mel. Ay wax waxaat du bëri wax, yaay booy, dañ lay daal di bàyyiwaat rek nga waxaat ñu tuuti ci sa carrière, maanaam sa jaar-jaar. Kan mooy Ndeye Fall?
Waaw, Ndeye Fall, man artiste comédienne laa, nekk ak ko Pikine. Sama président Leyti Fall, maa ngi koy nuyu au passage, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, foofu laa commencé, mais commencé nag sama benn càmmiñ bu ñuy wax monsieur Diagne. Mu ma dugal ci art bi, boole maa ku ñuy wax Assane Ndiaye ak booba. Ma nekk ak ñoom, bu ñu yóbbu ma Arco, ma nekk fa di ci théâtre, di fa nekk boobu ba léegi maa nga fa. Jóge gu ma fa. Lu ma xam foofu laa ko xamee, lu ma am nit foofu laa ko amee. Waaw.
D'accord. Sa intégration biir Marodi nan la demee?
Waaw, kon li ma waxoon rek, man Marodi kii moom fa yóbbu, Malick Sow Lopez.
D'accord, Lopez.
Waaw, moom fa yóbbu. Jaarale ko sama benn xarit bu ñu wax Aïcha, fa la ko jaaralee. Ndax kooku la woo ne ko pour mu woo ma. Léegi mu woo ma nag, foofu laa commencé ak liggéey ak ñoom. Waaw, ba léegi maa ngi fa di liggéey. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, ñoom tamit ñu baax la, ñu ma bëgg lañ.
Da nga defoon casting ak monsieur Sow moom di Lopez, wala dafa jékki-jékki rek soxla benn personnage ne xaaral ma woon Ndeye Fall?
Moom ñun ñoo bokk nekk Arco.
D'accord.
Waaw, maa ngi moom ñoo bokk nekk Arco, loolu moom moo tax xam na li ma mën, ndax moo nekkoon sunu secrétaire général, xam na li ma mën. Waaw, loolu moo
Léegi bi nga demee yegg def sa casting, luñ la wax?
Waaw, dama ñëw, bi ma ñëwee ma ne kii ma ñëw ànd ak Khalifa, maa ngi koy nuyu, sama xarit la léegi. Moom sama xarit bu baax la. Ma ànd ak moom, bi ma ñëwee léegi ñu ñaar ni dañuy tourné ji fële Lac Rose. Nu ànd dem ba Lac Rose, ñu yaa ma nañ mécanique. Ma ne ko yéen li ngay wax jarul mécanique. Mu ma eh yow foo toj kenn laa xam, waaye mécanique la, waaye yow. Daal di may saaga, maa ngi reetaan, daal di mécanique bi sax eggul. Mu ne waaye eh dégale kii naanaan la ca. Ñu waaye dóor commencé nag ma ak moom, waaw.
D'accord. Nga njëkk a joué li nga xam ne moom moo di Pod et Marichou. Nekkoon ci yaayu Edu Ndaw, sonaloon sa doom nag ak sa goro bi lool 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 nag. Rôle boobu nga intégré tey, nan nga ko dundee woon?
Waa Edu maa ngi koy nuyu, sama doom ju baax moom tamit. Edu maa ngi koy nuyu bu baax a baax bax ndaw bëlëb, ndax kooku dafa kenn la ci man. Dama ñëw ñu jàpp ci ñoom ñëpp. Ñu ne ma léegi yow sa goro ni lay demee, expliqué ma rek affaire bi rek, ma yokk samay affaire doole ko ci. Waaw, doole ci daal. Waaw, noonu la demee ndax.
Mu nekkoon rôle boo xam ne sénégalais yëpp apprécié woon nañ.
Ba pare nag dañ am ñoo xam ñu bari ñoo xam dañ ma cee mere sax. Booy seet, waaw.
Mës nañ la ci wax dara ci rôle boobu?
Yee, am na benn jour boo xam ne dafa tombé woon événement Tabaski. Damaa ñëw di jéggi tali bi rek, gel bi daal da gaare oto bi rek wàcc: yow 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 koo moom? Yow yaa ñu moom, yow. Yow doo réglé, doo nangam. Ma taxaw xool ko, reetaan ko ba pare. Mu xas ma ba ma ràpp. Après moi di génn daal di dem. Daal di daal di dem, ma xam ne kii kon Man li ma def.
C'est vrai que Sénégalais day dund série.
Ma ne ko man ah kon man li ñu ma joxoon ma def ko, réussir naa ko.
Réussir naa ko. Ah d'accord, mais ci biir loolu dafa mel ni jamono ji nag xaalis bi yaa ko yore, ndax Marodi moom mën naa ne sa kër la, yaa ko moom, parce que depuis Pod et Marichou gis très rare, mën naa ne pratiquement série Marodi yëpp yaa ngi ci biir. Gis nañu Nafi. Nga ñëw nag intégré woo, interprété beneen rôle bu am solo. Avenir u Baaba. Restaurant bi, jël sa jëkkër teg ci ginnaaw, jiital sa restaurant, sa doom. Avenir u Baaba, série Nafi noo ko dundee?
Waaw, série Nafi dafa nekk série boo xamante ni lu ma neex la. La série boobu dafa bokk ci série yi ma marqué. Ba léegi nit ñi dañ ma koy laaj. Dañoo ñëw jox ñu liggéey bi. Muy man waaju baax ak Kumba Seck, ñoom Leila, ñu ñëpp ñu toog jox ñu loolu bi ak lébu. Maa ngi leen di nuyu ñoom tamit bu baax a baax, bu baax a baax. Man leen ñun ay mag lañ, xale yi ay xale lañ. Ñun ñoo mën a doxal série bi. Nañ leen doxal série bi pour mu dem. Ñu daal di ne kon nag nañ leen jàppoo. Man ko mbooloo mooy doole, ñu jàppoo nag. Loolu moo indi réussite ci film bi. Ndax dañuy toog léeg-léeg daal di waxtaan ci dara ne mooy nangam bi nga xam ne bu ko defee woon nii du normal. Te tamit ki bind film bi sama borom kër la, muy Babacar Sy bi moo ko bindoon. Léegi mu nekk lu doy waar. Lu bari sax dañ ciy def ñu man xanaa dan la kaa xool avant may non, ndax moom buy bind du la wax. Suy bind sax du nangu ko ko jege pour nga xam. Waaw, noonu la. Mais na fi nekk film bu ma marqué, wax dëgg Yàlla, film bu neex bu nit ñi bëgg ba léegi nag. Waaw.
Ah, ba léegi c'est vrai que sénégalais ñu ngi koy jooy di réclamer deuxième saison bi. Lu waral ba tey amatul?
Waaw, xam naa dina ñëw, dina ñëw. Man ragal naa dina ñëw, ndax waa Marodi lu neex seen si public bi rek moom la ñuy moom la ñuy gëstu.
Internaute. C'est vrai,
Xam naa ne moom deuxième saison man ragal naa ne dina ñëw. Ak yeneen ak yeneen sax a ngi ñëw yoo xamante ne moom macha Allah. Waaw.
Ah, d'accord, balaa may continuer ci li nga xam ne moom moo di Karma, Virginie et consort, damay ñëw toujours ci personnage yu Ndeye Fall. Ndeye Fall dafa pànk de nature wala?
Non.
Lu tax à chaque fois rôle yu yëngu lañ lay jox, pànk, dóore, xas?
Waaw, man pànku ma ni ma gis nii. Pànku ma. Ki pànk sama rakk moo pànk, waaye man pànku ma. Sama rakk moom day xeex a xeex a xeex. Su ñëwee indi sama man dama koy dalal. Muy Fatim. Waaye man ku ñëw ci moom laay jëlee yooyu. Ci moom laay xool ni bi
Ni muy defee nga koy interpréter.
ma koy Jël di ko ci ko interpréter. Bu mooy xëy leneen mën naa koo def. Man dama nekk artiste boo xamante ne ndamuma si, mais maa ngi koy sant Yàlla daal. Loo ma jox ne ma jouer ma lii, naa ca def la ma mën.
Est-ce que mën nañu xaar tey ci personnage maman Ndeye Fall jouer li mel ni drame? Parce que à chaque fois nag liñ lay gis mooy mu ngi xuloo, mu ngi dóoree, maanaam ku yëngu. Tey est-ce que mën nañu xaar ci yow nga jouer rôle drame?
Mais man damay jouer drame. Am na yoo xam ne damay jouer drame. Am na bu ma defoon bés. Loolu drame laa ci jouer ba mu jeex. Def ma ci benn pànk, yar sama njaboot, def ci drame ba mu jeex tàkk. Waaw, moom laa ci jouer. Man damay jouer drame ndax loolu la ñu jàngal. Ñun personnage yëpp nga war di def, ndax artiste noonu la war a mel.
Tey aussi même bu dul drame, bu ñu la jouer loo rôle jigéen bu sedd, jigéen boo xam ne yëgu dara ci àdduna, di nga ko jouer?
Bien sûr, dinaa ko def kay.
Maanaam tu es polyvalente.
Bañ lépp noonu la, ndax artiste noonu nga war a mel, loolu la ñu jàngal. Loolu la ñu jàngal. Loolu la ñu war a mel.
Ba tey ci biir Marodi bi ñu jógee ci Nafi, yaa ngi dem Karma. Avant Karma sax dem nga Golden.
Waaw.
Ba tey Ndeye Fall ak Marodi, ah, sa relation waa Marodi lan la?
Waaw, liggéey rek, liggéey kese. Waaw, damay liggéey ak ñoom, jox ma sama cër, jox ma sama gëdd. Waaw, xam ne ah xëy na tamit Yàlla boole ñu, xam nga dem liggéey, Yàlla mooy boole ay nit. Te li ñu bëgg maa leen koy defal, ñu may fay li ko jar, ma leen di liggéeyal. Waaw.
D'accord.
Loolu rek la.
Ñu gis la tamit ci Secret de famille aussi.
Waaw.
Nga muy beneen maison de production.
Yes Dakar, waaw.
Yes Dakar, mais balaa ñuy ñëw foofu damay daal di taxawaat foofu tuuti. Ñu ñëwaat ci Marodi parce que bu Golden weesoo, Karma yaa ngi ci biir.
Waaw, Karma maa Yaay Abu.
Di ci jouer, yaa ci nekk. Gorowu yaay Abu, waaw, di gorowu ki nga xam ne moo di Virginie.
Virginie. Waaw.
Série Virginie nag foofu lay def focus. Ñu taxaw foofu. Tandey Fall, maanaam xaalis bi nga bëgg noonu ci série bi, noonu nga mel de nature wala?
Virginie, xam nga boo.
Yaayu Toch.
Yaayu Toch, waaw. Déggoo Toch barki démb mi ngi may defal vidéo naan ak bëgg xaalis, nee na man yaayam laay nirool. Gis nga, du question sa bëgg xaalis. Waaw, xaalis kenn bañu ko. Ndax bëgg naa xaalis, bëgg naa liggéey, am xaalis, indi sama njaboot, indi samay waajur. Waaw, ndax moo tax ñoo tax may liggéey. Sama njaboot, sama waajur ak bépp jullit bu sonn ma jàppale la ci. Loolu tax may liggéey. Bëgg naa xaalis, mais damay dóor waar. Waaw.
D'accord, mais bu ñu ñëwee ci série bi, parce que quoi qu'on puisse dire, da nga am complicité ak sa doom. Da ngeen mosoon a jouer fenn wala ci série bi nga xamante ak Toch?
Non, ci série bi lañ xamante. Dama ñëw, Pod woo ma, ñu ne Pod moo def casting bi. Dama xëy rek ñu woo ma, dama xam nga Marodi, xam nga ñu may woowee. Dama yeewu rek. Ñu ma Ñëwal ma meero, dañ laa soxla tey, noonu lañ may woowee tournage.
Mero.
Man leen ah, fu ñuy tourné? Ñu ne ma da ngay jëlal taxi rek yow, boo ñëw ñu fay. Xam nga dama leen a sonal. Jëlal taxi rek, fu la yóbbu yow, boo ñëw ñu fay ko. Wax ko bërëb sàngam nga jëm, ñu ma da nga ñëw Nuja yëpp xaw ma. Ma daal di ñëw, ñu taxi bi yóbbu, taxi bi indi ma. Bi ma ñëwee, ma leen nu may ñu ma Virginie ngay tourné. Ñu ne ma Virginie ngay tourné. Ma ñëw gis tos, damaa ñëw gis tos rek, tos daal di ñëw. Sama yaay ñëw na, kii laa bëgg a jouer, nangam nangam. Pot ne ma maa def casting bi te xam naa ne yéen ñaar ngeen ko toj. Jour boobu laa ko mës a gis, jour boobu lañu mës a jouer man.
Mais seen complicité bi dafa jaaxal Sénégalais yi en fait. Surtout da ngeen am ko ni ñu koy waxatee kii wu communication. Yow foo daanalee topp xam na fan la koy yëkkatiwee ba fekk si la.
Waaw, noonu la, loolu moom artiste.
Dialogue bi en fait moo riche.
Xam nga daf lay jox, artiste bu lay jox ngay delloo dafa neex. Man foo ma fekkee may jouer ñeneen ñu dul tos ay neex wala Edu may jouer ak moom dafa neex, daf may jox ma koy delloo. Te daaw ñu ma jox dialogue bu bari. Xoolal tos ah. Mais man foo ma fekkee ak ñeneen ak ñeneen nga ne ñool, man artiste sama day jox rek dama lay delloo. Ndax ñun loolu la ñu jàngal. Waaw.
Ah, ba pare
boo nu fekkee ñu waxtaan suñu néeg sax, nga ne artiste, boo fekkee ma nekk ay sa ñuy waxtaan, danga naan waaye ñii ñoom moom te naturellement lay ñëwee, ñuy waxtaan suñuy waxtaan, di wax suñuy wax. Mais nit dañuy ree bay bëgg a dee. Te ñun suñu terme. Te yow mën ngaa toog fi ñu wax ci yow nii te doo xam ne ñu ngi wax ci yow. Loolu yëpp artiste mën na ko, ñuy waxtaan suñu waxtaan ci biir di waxtaan.
Di dialogante, def seen i mots clés.
Waaw, ma ngoog, nit ñi dañuy ree, mais affaire yi noonu la jox affaire art bi, wax ak jox, jox la ak delloo. Waaw, mooy art bi.
D'accord. Noo dundee série boobu? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, bokk na ci série ñi nga xam ne c'est des ados ñoo fa daal di ëpp, nga jiite ay xale, nekk ci biir ay xale, est-ce que yomb na?
Mais yow, mais xale yu yaru, dañoo yaru. Jox ma cër nag. Suñ ma gisee dañuy fecc, tëb di fecc.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy tëb di fecc, kontaan. Ma nekk ak ñoom te dara, wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème. Xale yu yaru lan. Waaw, xale yu yaru. Maa ngi nii, bu ma fa nekk woon lu bon, kinne mi ngi nii, sama goro bi ma am tey ji mboo ko kinne la.
Ndeysaan.
Waaw, te mi ngi nii, doomu ndey kinne la, mi ngi sëy sama si biir kër gi. sama goro la, sama doom moo ko takk.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, léegi mi ngi noonu. Moo tax boo nekkee fenn, nekk fa mag, nekk ay xale, def leen comme sa doom, ndax xamoo.
D'accord. Foofu ci say biiru kàddu aussi dafa am moo bu ma ciy bàyyi xel tout le temps, da nga koy répété. Dañ ko donn, dañ ko jàng, dañ ko tarbiyu. C'est-à-dire que ne yow da nga bokk ci ñi nga xam ne milieu bi duggoo ci parce que dañ la xool nga neex leen ñu jël la, comme mannequin yi, comme ñi nga xam ne moo di les animatrices, comme ñeneen ñeneen. Yow da nga ko jàng. Tey gis nañ ne jamono ji la plupart ñi jàng cinéma, ñi jàng théâtre, ñëpp gisuñu leen ci série, jëluñu leen. Ñi nga xam ne ay mannequin la ñuy daal di jël ak gel yu rafet yi, xale yoo xam ne sax même duñu mannequin, dañuy jékki-jékki rek feeñ. Yow tey boo amoon message booy joxe ci loolu, lan lay doon?
Man li ma ci joxe mooy nañ dem jàngi. Ndax mbir boo ko jàngul doo ko mën a tari. Nan dem jàngi. Mais soo jëlee ko lu artiste nga def ko sa biir film, day sonal ñi nga xam ñooy artiste, ndax du sa tournage du gaaw, li nga war a def du mën a gaaw, ndax day fekk chaque jour ma nga yeex, da lay yeexal, ndax tàmm ko moo tax. Mais bu ko tàmmoon du la sonal. Mais moo tax ma ne ku ko bëgg ah, ku ko bëgg bëgg ci am dara, demal nga jàngi ko. Demal nga jàngi ko, danga ci am dara. Man xam naa loolu. Mais bëgg a ñëw rek jàng ko tari moom amul fenn.
D'accord. Ba tey ci yow la ñuy taxaw ngi, parce que macha Allah, quoi qu'on puisse dire, jàmbaar nga, parce que yemoo ci maison de production Marodi rek, ñu ngi lay gis fi nga xam ne moom moo di Yes Dakar, nga defoon fa Secret de famille, ñëpp apprécier, ñëpp kontaan ci rôle bi nga xam ne def nga ko fa. Comme d'habitude ah, nga ñëwaat ci Mariama. Mariama nga nekk ci yaayu ki nga xam ne Moussa, nga xam ne moom it copain wu Mariama la woon, jékki-jékki daal di jëloon gaal gi dem. Mu nekkaat tamit ba tey thème de la société boo xam ne ba léegi dañ koy jànkonteel, nit ñi di ko dund. Looy wax ci rôle boobu?
Waaw, maa ngi nuyu waa Yes, di nuyu jibi bu baax a baax. Soo gisee may dem fii dem fii, mbëru ñoo ma téyewul, ñoom téyewuñ ma, dañ naan ma foo bëgg a dem demal, suñ la soxlaa la nan la woore nga ñëw. Loolu lañ may wax. Loolu tax ma nekk Yees, nekk feneen, nekk feneen ak feneen. Loolu la. Mais Mariama, li ma ci bi ma ci nekkee, dama ci jàngaataat. Ndax damay xool xale yi dem ci gaal gi. Loolu dafa metti. Te man nee naa la, ku toog ci dëkk bi boo liggéey dangay am dara. Mais xoolal li ñuy bañ ñun suñu dëkk wala suñu réew. Njaayam banaana mii liggéey la. Njaayam guro mii liggéey la.
Tout à fait.
Tey Pël Fuuta yi di ko def fii, dañ ciy am loo xam ne dañ koy yóbbu seen dëkk. Ah, pour la ñun nanguñu ko def fii pour liggéey fi, pour am fi dara, pour dara suñu njaboot ñun ñu fi dëkk. Mais soo waxee liggéey bi ne da jaayal sax café, nga ne ah, liggéey bi du liggéey kee la, li man du liggéey kii. Mais xale yi dem ci gaal gi, loolu man dama leen ne carrément nañ teg gaal gi ci suuf te toog fii liggéey seen dëkk. Italie gee ñuy dem, Amoon na fi ay années yu ma déggoon ci ginnaaw, ñoo gënoon a pauvre ñëpp. Te léegi ñi ñaa ngi fay daw daw di dem. Te seen waa dëkk ñoo ko liggéey. Mais ñun leen liggéey suñu dëkk, suñu liggéey.
Surtout ça, Surtout ça.
Suñu dëkk bu ko defee ñoom ñu mën cee tedd, di ñeneen di fi ñëw di fi tedd. Man loolu laa gis.
Mais série bi ba tey, yaay, dafa jur polémique parce que fi mu jeexee ñu bari d'accord ñu nee nañ amul sens. Première saison bi.
Mais dina ñëwaat, dina ñëwaat, dina ñëwaat, incha Allah. Xam naa Jibi moom mi ngi ci def, dafa nekk di ko liggéey. Ndax xam nga Jibi moom ndeysaan bëggul toog, dafa bëgg di liggéey, laal fii, laal fii, laal fii. Mais dina ñëwaat bu soobee Yàlla, xam naa bu ñëwaatee bi dinañ kontaan.
D'accord.
Waaw.
Ba tey ci maison de production yi, nee naa leen temps yi moom macha Allah dafa capp loxoom ci soos. Buñ jógee Yes Dakar nag, dañuy daal di dugg si fi nga xam ne nag moom moo di Evenprod.
Waaw.
Ndax gis nañ la ci li nga xam ne moom moo di bande annonce su Vautour.
Waaw. Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom au passage. Ñoom tamit benn jour dama toog rek, après ku ñuy wax madame Diouf woo ma fa ne ma da nga la soxla pour nga ñëw def casting. Ma ñëw fa def fa casting. Après benn jour ñu woo ma ni ma dañuy tourné ji Kayar. Ma dem ñu tourné si loolu moo ma dugal Even Pro. Ma nekk si Vautour, nekk si njabar bi tamit encore, waaw.
D'accord. Ba tey ngay gën di wone li nga xam ne sa talent d'artiste, di wone sa polyvalence ci li nga xam ne moo di série yi ñu lay daal di jox tout le temps.
Waaw, noonu la, ndax mooy li ma la wax rek, artiste da ngay liggéey soo bëggee am dara, mais jàngul tari amul fenn. Te bu fekkoon damaa nekk di liggéey lu bon, kon bu ma sox duñ ma soxla ba dema woo. Waaw. Gannaaw Yàlla nag, xam naa liggéey. Xam na tamit moo yóbbu na ma, waaye tamit après mbiru Yàlla ak liggéey rek. Mooy avancé.
C'est important, c'est important. Mais ci biir loolu la ñuy wax léegi nag, quoi qu'on puisse di nekkatoo n'importe qui ci réew mi ñu nekk. Rawatina sax bitim réew, partout dans le monde nit ñaa ngi lay suivre, fekk fépp fu sénégalais nekk ñu ngi fa. Nan nga koy dundee ak sa waa koñ, sa gox ak sa vie de famille? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, yombul ngay sëykat tamit yor say njaboot, war leen toppatoo, war a toppatoo sa jëkkër, di liggéey.
Aw ma benn problème côté boobu. Bu fekkee ni sama problème famille, sama yaay laa fi nekkal, sama tante, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan. Ak sama rakk, ñoom laa fi nekkal, ñoo yor sama njaboot. Awma problème boobu. Bu dee sama problème mu sëyit, awma ci problème. Sama jëkkër comprendre na ma. Dañoo bokk milieu bi, man ak moom. Amul benn problème, new fi, maa ngi koy nuyu sa passage, mi ngi France. Amul benn problème si côté boobu. Léeg-léeg sax moom ma yee: "Jugal liggéey." Maanaam damaa sonn, "Jugal nga liggéey. Liggéey dafa am heure, jugal nga liggéey, yaa ko taamu woon ba ni moom nga bëgg. Continuer ko." Sama problème ak koñ bi, ña ma fi meloon commencement noonu laa mel. Ñi ma naan àndal ba may xale ba léegi ñoom laay àndal. Changé wu ma xarit, ndax man góoma ne man ba léegi man des war naa liggéey des na daal, des na.
Mais du la déranger Parfois nga romb nit, eh mère Ndeye Fall a ngi nii?
Chaque jour, chaque jour, léeg-léeg dañu may romb toog ci buntu kër gi. Léeg-léeg ñu ne: "Waaye kii moom laa am de moom." Ñëw taxaw wax ak man, ma wax ak ñoom. Léeg-léeg ma romb ay xale, ñu dem: "Eh, avenir baaba, eh yaay tos, eh yaa bëgg xaalis." Maa yee fay damay ànd sama xarit bi sax, ay xale ñuy dem: "Eh, yaayu baaba bëgg xaalis." Ma wuyul, ma ne ko: "Billaay dégg naa damaa sodd." Mais dara na nga doon dundee rek ngay continuer dund ba léegi. Amul benn problème, man awma benn problème ci loolu, wax dëgg Yàlla.
Foofu tamit dama fay defaat focus parce que tamit la plupart ñu ngi ne aar bi dundalul maanaam nitam. Yow yaa ngi toog tu nga ne du teew ñuy nataal. Est-ce que maison de production yi aussi seen mode de vie ñu ngi ciy bàyyi xel? Ndax tey mënatoo dugg car rapide, quoi qu'on puisse dire, mënatoo jël bus, sinon di nga sonn balaa ngay wàcc. Taxi yi ngay jël, est-ce que salaire yi ak seen condition de vie, maison de production yi ñu ngi koy daal di bàyyi xel?
Waaw, loolu maa leen ko keroog, maa ngi Marodi ba léegi ma fi bëgg amaguma ko fi. Wutaleen ma kër ak oto, ñuy ree. Man leen fekk kër ak oto ba leen ko joxee moom, bu leen neexee ma bàyyi aar toog, ñuy ree noonu. Mais Yàlla ba sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Liggéey bi moom gëm ko rek te sant ci Yàlla. Ndax mat pour mu mat dina xaw a métti trop, mais Yàlla am na ko.
Mais est-ce que le minimum ñoom ñu ngi koy jéem?
Waaw, ñu ngi jéem, waaye bu ñu dollee ñu jël. Man ko ñu ngi jéem, waaye bu ñu dollee ñun ñu jël. Waaw, ndax ñun ñoo bëgg aar. Nee li may wax rek, man leen de jaay ma tàngal, jaay ma bonbon, jaay ma ki masi. Xam nga lu may def? Aar rek. Aar dong laay def, aar kese. Kon nag aar nag yaakaar war naa mën a yëngatu moom tamit, ma kii ci mi ngi yëngu sax. Waaye na gën a yëngu. Waaw, ñëpp ci gis suñu bopp. Waaw, dañoo war a am cité boo xam ne artistes yi ñoo moom cité bee. Ñu fa dëkk fa, ma laa man loolu laa gis.
C'est important.
Waaw.
C'est important. Mais ci biir loolu yaa ko waxal sa bopp, nee nga aar rek ngay dund, maanaam à part aar bi amaatoo beneen activité booy def?
Déedéet, déedéet.
Temps bi moo la ko permettre.
Waaw, aw ma sax beneen activité, aar rek. Waaw, man jaay ma dara, jaay ma beñe, jaay ma tàngal dara, aar rek. Ci laay dund.
Yow daal yaa ngi
Waaw, aar moom mooy dundal daal, ci laay dund. Waaw.
D'accord. Tey est-ce que am na anecdote boo xam ne tey boo ko raconté dina la neex, lu la metti, wala loo xam ne dund nga ko mu neex la, wala loo xam ne dund nga ko ci aar bi mu metti la, boo sañoon doo ko dundaat, lan lay doon?
Waa, aar bi moom nee naa leen maa ngi ci sant Yàlla bu baax, dundaguma ci lu ma naqari, ndax xam nga dundaguma ci lu ma naqari. Fa ñuy jànge la dañ ñuy yee.
Defe leen nii, waxe leen nii. Ma nekk ak samay nii nag di leen laaj. Bala may dugg ci dara damay laajte. Waaw. Léeg-léeg mu ñëw laaj ñu yeema ci nangam. Waaw. Léeg-léeg ma dem sama président laaj ko, léeg-léeg ma sama borom kër laaj ko, ndax ñëpp ci aar la ñuy dund. Laaj ko ne ko nangam nangam wax ma. Moo tax nag Yàlla mu ciy dimbali bu baax.
Mosoo dox ci mbedd ñu saaga la wala wax la wax ju metti ju la naqari?
Non, waaw, mënul ñàkk. Da sax dama dégg da ngaa bëgg xaalis, sax dama dégg yow moom moo nit ñi. Yow li tax nga mel ni nangam, mais ma xam ne rek kon rôle bee baax.
Aar moo metti.
Waaw, te rôle bee baax. Bu baaxul woon kenn du la ko wax. Li nga joué moo baax, su baaxul woon kenn du la ko wax.
D'accord. L'émission tire à sa fin, waaye yaay booy, balaa ma lay bàyyi ngay tàggatoo nag, ñun waa Seneweb dañuy fêter suñuy 20 ans d'existence ci mois bi ñu nekk. Di bàyyi nag nga wax ci site bu mag boobee di Seneweb tamit, souhaité ñu ko.
Waaw, ma ne leen yi tamit happy birthday rek. Ngeen toog ba yor ay télé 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 yu bëree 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 bëri. Ndax yéen a ngi def lu am solo ci réew mi. Waaw, yéen a ngi def lu am solo ndax yéen a ngi fépp. Bàyyiwu leen dara romb. Kon nag yéen Yàlla seen yàgg, Yàlla taxaw, yàggal seen taxawaay. Bàyyi leen fi te yokk leen ba ngeen yëkku ci barke Sëriñ Babacar.
20 ans de 20 jours de 20 mois.
Waaw, bu ngeen fi nekkoon def lu ma lu leen di gaaw dagg rek ne leen demale leen fii. Waaw, mais nag 20 ans du ñaari fan, du benn fan. Waaw.
Merci.
Yal na leen Yàlla yokk te Sëriñ Babacar.
Allahumma amiin.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di njëkk a ñaanal sama ñaari waajur yi ci biir kër gii di ma gunge fu ma toll, ndax ñu ma mën ñoom la.
Macha Allah.
Ndax dañ ne nit ki su baaxee mbokkam yi ñoo ko wax, su bonee mbokk yaa ko wax. Man samay yaay dama leen sant, leen gërëm, xarbaloo ma leen benn yoon. Di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama xarit yi may àndal, maa ngi gërëm waa Pello, gërëm Aysa sama xarit bi, chaque jour ñooy nekk. Di gërëm sama rak Fatim, chaque jour tamit ñooy nekk. Mu nekk sama rak waaye daa mel ni mooy sama mag. Waaw, gërëm sama doom yi. Waaw, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, di gërëm sama borom kër, di gërëm Leyti sama président, maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp kuy artiste maa ngi lay gërëm. Man na nee naa la aw ma noonu ci art bi. Man artiste yëpp samay xarit la.
Dëgg la.
Ñëpp samay xarit la.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal sama doom ji fi jugee. Waaw, muy Paado, maa ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana firdawsi. Ndax doom ju ma déggal la. Ku ma sonalul benn yoon. Jour bu ma amee ci ba ma naqari mooy bu ma ko fekk ci jàkka ji mu tëdd. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yóbbu ci àjjana firdawsi. Rakkam yi fi Yàlla bàyyi, Yàlla teg ci loxo ba ñu su ko fan te se barke bi.
Merci beaucoup yaay boy, ñun tamit ñu ngi la koy jaal.
Tamit yow di la ñaanal, di la ñaanal bu baax a baax. Yow ku baax nga, ku ma bëgg nga, ku ma jox place, di ma woo, di ma toppatoo chaque jour. Xam nga ni lii yombul, kaay rek man la ñëwal, ñëpp laa koy defal.
Dëgg la.
Am na ñu ko bëgg ba taay damaa bañ.
Dëgg la, yaa baax yaay.
Mais yow kenn gënu la.
Yaa baax.
Kenn gënu la.
L'émission tire à sa fin. Moom la ñu daal di dalaloon, di ko jéggaloowaat ndax nee naa la ñoom amuñu temps, tout le temps dañuy daal di liggéey, waaye tamit mu may ñu rek accordé ñu tuuti ci temps, c'est pas donné à tout le monde et c'est pas du tout évident. Yaay booy, ñu nit ñu ngi lay gërëm di la sant, waaye tamit di jox dig daje ñi nga xam ne moo di mbokk internet yi, di am mbégte, contentement di jàkkaarloog ñoom say su ne, di leen jox dig daje beneen yoon, beneen gox ak beneen i ndaanaan. C'était votre émission Au Calme.